Malick Gakou ak parteewam dañuy def congrès d'investiture ngir Malick Gakou nekk seen candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi. Mun nañu ko nangu ndax chef de parti bu nekk am na luy séentu ci ëllëg sa parti jox la ko, te xam naa ni itam da ngay bëgg a dem nekk président de la République wala yeneen i avantage yoo mën a am ci République bu Sénégal. Mais mënut a ñàkk ci instant bi ñu poser ay questions. El Hadji Malick Gakou dafa bokkoon ci benn coalition bu tudd Yewwi Askan Wi, muy coalition bu dem ci élection locale def ay résultats yu am solo. Malick Gakou, est-ce que gagné na ay mairie au nom de son parti bi ko war a investir pour mu nekk candidat, wala ndax dafa am ñu mu jàppale porté leen ñu nekk ay maire te xëy na bokkuñu ci partem, muy xalaat kon genn anamuk yaatal ci ñooñu mën ko servir ëllëg bu bëggee xëccoo ngir nekk président de la République? Est-ce que loolu doy na? Bu fekkente ni bii da nga dem ci trou benn coalition yu gagné ay local yu bëri te xëy na local yooyu sa parti amu ci lu bëri, est-ce que loolu ndëgër lay la? Ñu dem ci élection législative, taxul ñu ràññee loolu ay député yu bëri yoo xam ni grand parti bu Malick Gakou am na ko, mu ànd ci benn coalition boo xam ni xëy na duñu wax première, deuxième, troisième, quatrième parti, donte nag moom personne incontournable la ci géewu politique bi nekk ci Sénégal, waaye bari na ay parti wala ñeneen ñu ko ëpp doole ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Coalition Yewwi Askan Wi nekk à l'Assemblée nationale yóbbu fa benn programme bu ñu porté woon bi ñuy campagne, askan wi jàppale leen ba tey gis ngeen daanaka témboo bi xaw a am Assemblée nationale, di wane ni askan bi am na changement bu ñu namm te avertir nañu président Macky Sall. Waaw, lan la xel gën a nangu tey? Malick Gakou dem comme candidat wala waxtaanoon ak Benno Bokk Yaakaar gënul ba noppi? Est-ce que wóor na tey ni Benno Bokk Yaakaar dañu doon continuer ci même dynamique bi ngir mën a ngemb kenn mu nekk candidat bu coalition bi ci élection présidentielle yi? Bu ñu gisee Malick Gakou ni mu doxalee, tànk la buy wane ni aw na yoonu génn coalition Yewwi Askan Wi, ndax li wér te wóor mooy bu annoncé candidature am dem ci investiture, waa partem ci congrès ñun ko yaay nekk suñu candidat, kon ak nekkam ci biir coalition bi dootul am doole. Bu Malick Gakou nekkee candidat, Ousmane Sonko nekk candidat, Khalifa Sall nekk candidat, PUR am seen candidat, est-ce que kon duñu wax ni coalition Yewwi Askan Wi biddéewam suux na, ay fanam jeex na, ci gàttal dee na? Alors après élection présidentielle yi, est-ce que kon dynamique bi ñu présenté woon Sénégal yi muy projet de société bi ñu bëgg a yóbbu Assemblée nationale, est-ce que dana deeti am valeur? Est-ce que daañu continuer di ko défendre? Est-ce que député yi kenn ku nekk du nekkal sa bopp Assemblée nationale, dootoo tenir compte kon ci coalition bi, parce que pëcc xoo nañu te tas nañu te ku nekk am nga beneen programme bu bees booy demee ci campagne ci élection présidentielle yu 2024? Sénégalais yi nag di leen poser ay questions yu ñu soxla ay réponses. Lan moo changé bi ngeen ñi présenté dynamique ci élection locale yi? Entre-temps, lan moo changé bi ngeen ñi présenté benn projet de société ci élection législative yi? Lan moo changé bi ngeen dajale ay député à l'Assemblée nationale, ñu yaakaar ngeen xeexal ñu pour équilibre am à l'Assemblée nationale, ba tax ñu jox leen nombre de députés yi nga xam ni moom la ñu leen jox? Est-ce que tey parti yooyu bu ñu féebaloo, voix yi ñu amoon ci local yi ak législative yi, est-ce que daañu ko am ci présidentielle yi? Waxuma kenn ku nekk am ko de, mais ñoom ñëpp boo leen dajalee, est-ce que daañu ko am? Parce que am na ñu bëri ñoo xam ne ay Sénégalais lañu yu bokkul ci benn parti politique te dañu voteel coalition Yewwi Askan Wi. Xam nga ndax lan?
Parce que dañu gëm projet bi nga xam ni moom la ñu leen présenté woon ngir fas yéene leen ko teewale ak à l'Assemblée nationale, gàddul leen ko seen maire yi. Est-ce que Malick Gakou dafa am bor bu mu leboon war koo fay ci wàllu politique ba tax mu teel a présenté wu ngir tànn ay nit, taxawal état-major bu koy piloté ngir mu nekk candidat ci élection législative yi? Question la. Ndax dafa am mission bu muy dox? Question la. Mission bi bu dee waaw, lan la? Question la. Ndax dafa gëmatul dynamique bu Yewwi Askan Wi? Question la ba tey. Mais lu ci mën di am, bëgg nañu ay réponse yu leer ci lan moo tax Malick Gakou def congrès d'investiture ngir nekk candidat ci élection présidentielle yi ñu dégmal di 2024. Parce que ñi bëri dañu annoncé seen candidature, mais officiellement annoncé guñu ko parce que porté guñu seen choix ci moom, te it defaguñu congrès. Alors le grand parti bu Malick Gakou de def congrès, dafa am doole, dafa am ay bànqaas, dafa bëgg a def démonstration de force, dafa bëgg a wane ni am na mbooloo, dafa bëgg a wane lan la jublu ci congrès d'investiture bi. Te xamoon nañu ni annoncé na candidature am comme ni ko ñeneen annoncé, mais egguñu woon ci mu def démonstration de force bi nga xam ni mooy congrès bi muy def. Beneen bi ci des mooy, est-ce que congrès bi muy wane bëggut a wan ñi mu bokkal coalition bi ni leen sama parti moo gën a structuré seen bos? Parce que xam ngeen ni congrès dafa am lu mu laaj ci wàllu yeneen bànqaas yi nekk ci gox goxaat yi représenté parti ba te ñuy liggéey au nom du parti. Question yooyu yépp nag war nañ ci am ay réponses ngir ñu xam ëllëgu politique gu Sénégal, surtout ci dynamique bi nga xam ni moom la ñu ñuy présenté woon mu Yewwi Askan Wi nga xam ni yëguñu benn yoon fu ci Malick Gakou génnee. Ndax ni résultat yi tëddee, partem da ci yëgul boppam, daa gis ni dañ ko ginnaawal, daa gis ni joxuñu ko gëdd wala déet, wala ñi mu bokkal coalition bi da leen a bëgg a wan ni sama parti moo gën a structuré seen parti, sama parti am na doole, wala lan la namm ci investiture bii nga xam ni def na ko ngir porter sa candidature ci élection présidentielle yi. Bari na ay questions yoo xam ni war nañ ci am réponse. Nit ñaa ngi xool di seetaan, politologue yi ñu ngi jàngat. Xëy na fii ak une semaine jàpp 2 semaines dina gën a leer. Malick Gakou, ñi mu bokkal Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko mu ngi ci guddi gu bët setagul ndax dossier am ak Adji Sarr. Khalifa Sall mu ngi ci guddi gu bët setagul ndax mu ngi yaakaar amnistie. Bari na loo xam ni xëy na mënees naa jàpp ni mooy li tax Malick Gakou ni leen xaar leen ma, ma wane ji sama bopp ci penc mi. Am na itam ñu jàpp ni xëy na am na lu muy dox. Comme am na lu muy dox, waxagul soxlaam, eggagul fi mu jëm, mu ngi ci yoon bi, ñu ngi topp ci ginnaawam di ko xool tey seetaan. En tout cas mun nañu xool yeneen i rebondissement ci wàllu politique ci Sénégal, mais surtout ci li nga xam ni mooy coalition Yewwi Askan Wi, te Sénégalais yu bari bàyyi ci xel. Jàngeen jëf.